Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bi lekkuma un franc wam. Waaw, mi ngi noonu. Ah, dama bëgg rek bu ko fi démbal waatal, bu ko fi dé kii lu mu wax. Yaayu Adja moo décédé. Ay waay, Adja everything, sama doom jooju, suma paree woo ko. Adja, maa ngi lay wax ci gindigaale, sama doom la Adja everything. Xanaa nag léegi nag di ngeen ko bàyyi sonal gi ngeen ko sonal, amatul yaay, xanaa di ngeen ko dawalal yërmande. Ah, dara karis dama jaxasoo pokaleeru na ba sonn, ma ko yoxo su teel laa ko def pare ci moom, duma attardé wu ci moom ñu koy may ay vues. Am na ñoo xam dama leen sampal live parce que nit ñi dañuy wëri seen compte, dañuy populaire. Maa ñoo benn dóor ko arrêt ba pare bàyyi ko ci biir mu dem taal live di pokaleeru rek. Potaxlu waale di buruxloo. Xam naa nag Sonko ñaaw na yaay, xam naa ne Sonko ñaaw na yaay de. Lu xew ci réew mi ñu ne Sonko la. Problème Waly ba ak Sonko, lan moo ci problème mu Sonko? Sonko moom moo yor ministre bi kii, Sonko moom moo nekk ministre de la police et de la défense et de la convocation, mu di ci pëtaxluwaale di gaaruwaale. Ma ne ko fii de doo ko fi waxe, fii moom suñu kër la, xanaa nga dem taal sa live. Ba pare nag muy profité nag ci 2500 vues, 3000 vues, xam nga moom bu taalee 100 personnes na koy seetaan, mu bëgg a jàllale message am. Ma ni kii de barke yonent bi bu fi naree jàllale message bi, Yàlla na ma Yàlla soppi kay ñu may dàq jeeg ay mbolde. Mu commencé naan suñu Waly national, naan li duuf ci nag bi xajul ci cun bi. Ma ne ko vundang, ne ko tojol su nag dafa metti, ñu wàcce la live ba pare mënatoo yéeg, nit ki toog ci kaw di la wax ay bal. Muy wër live bu ma tontoo, gisul ku taal mu dem taal. Man ku ma taf live fal ma, man loo may wax, man dama ragal loolu, man faale ma ku ma live fal. Ça fait un an maa ngi koy eeru, xaw ma ko, musuma joteeg moom. Da doon yéeg laa yéeg na live fu Kaliphone saaga ma daaw, yéeg live fu dulkatu Dubaay bi saaga ma, ma ne patt rek daaw ba yéeg fa di ma saaga te xaw ma ko, xaw ma ko, musuma koo gis. Yow ah, yow xaaral ma ñëw bloqué la, yow di nga nam live bi chéri aca. Ah, maa dëgg di maa xam ne mu ñëw ba suñu kër naan dafay articulisation di ci pëtaxluwaale di hors sujet suñu kër. Laay ajaratu riir yi da koo siifal, loolu de yëguma ko, yëguma woon ne riir yi da koo siifal, yëguma lool. Ma ne ko yëguma ko, yëguma ne riir yi da koo siifal. Démb ndeysaan mujj gi dégg naa dafa dem taal. C'est que li ma ko def moo metti, dama ko yoxosu ba pare bàyyi ko nag ci biir muy wër di tontu. Ah, dama ko yàgg xiifal, dama ko guuxoon, dama ko yàgg xiifal te awma woon li ngay kii lu mu wax. Aéroport kase prison amal li ngay kii lu mu wax. Dafa ñëw ci live bi mboolu di Ah bon? Ci suuf laa ko dama ko fekk muy articulise. Man mi man maa ko wàcce. Xam nga man modérateur kii laa, modératrice su Alaaji Moodu Mbuulu laa. Ba pare dañ ma defal modératrice yépp. Moo doon ndékki de seen ko muy arki, yéex naa xàmme voix bi. Moo ko séenee ma xam ne kii mu ngi ciy jambaaje lu ci bokkul. Sujet bi ak moom li muy wax, ça n'a rien à voir. Ma xam ne kii day profité waale ci 3000 vues, bëgg a am message bu mu lancé waale. Xam nga noonu la ñuy def. Loolu sama modérateur dem na, sa modérateur dafa dem. Major, loolu yëguma ko. Kon man sama TikTok bi man lan moo ci nekk? Yow boo ñë waa jeeje non, yow boo ñëwee ci live nga fekk sujet bi, doo taxaw ci sujet bi, mu leer la ne kii dafa ñëw pour tëmbalaale benn message am ñu dégg ko. Ma ne ko nag doo ko fi tëmbalee. Lu tax demoo Italie? Damay liggéey chéri. Ba pare yéex naa koo yëg. Mënoo bloqué, mënoo muté. Major Ndiaye, est-ce que newul ci yow? Xaaral. Modérateur Major Ndiaye yaa ngi ni lii loolu. Xoolal Major Ndiaye, kon ci yow la. Waa jeeje jeeje, namm naa la. Ñëw na jeeje, ci loo nekk, noo yeewoo? Inchallah beneen yoon rek. Man sax dama ko teeru te yëg, mais su ma ko yëgoon mën naa jël faraay. Mais beneen yoon rek inchallah, bu ñëwee France wala mu ñëw feneen rek dinaa dem. Ah, gis naa fa sama cousine d'amour fier, waaye fier neex na neex goo xam ne gis ngeen fier buy défilé. Man ko amee fit ne fier d'être taal live di yuuxu. Ma ne ko yow de billaahi man duma yuuxanteeg yow. Ah, kooku dama ko taalal live parce que ay vues lay wër, yàgg na te kenn seetaanu ko. Tey boo ko tuddee déjà démb li ma ko tudd rek kontam ñu bari am na ñoo xam démb lañ koy doog a découvrir. May jaxasoo. Sonko kontaan na ci daa tubaarikàlla, pain croustillant nay am jàmm rek. Xëy na un jour viendra dina ñëw Allemagne. Mu ngi Finlande jee, moo tax joxuma ko importance. Adamo ñëw na, macha allah. Aada xanaa daa bëgg a kiyaat, moom nekkul woon ci waa mbool bi. Wuy, lalal dina dindi sama mado. Lalal nan la koy dindee? Aada léegi patriote la. Ok. Maa ngi leen di bàyyi, sama pause jeex na. Am leen jàmm ba ngoon. Maa ngi leen di souhaiter bonne journée.
Rox, dégg naa Mamy Events day génn nekk day lan? Dégg nañ ne Mamy Events day génn nekk. Luy loolu? Lan mooy day génn nekk? Lan mooy Mamy Events day génn nekk? Luy loolu? Waxal loolu ci olof. Lan mooy génn néeg? Génn néeg mooy lan? Waa léegi moom su ko neexee nag du ngénte. Ah, léegi bu ko neexee du ngénte. Kan moom moom ngénte? Mamy Events kay deful dara, xale la kay, xale la de, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, deful crime. Problème bi lan la? Bu dee dañ koo takk-takk suuf, ah, deful crime nag. Ah, deful crime de. Dañ bu dee bu fekkee dañ koo takk mu yor doomam, deful benn crime, te xale la, te elle est toute belle. Ku mer tampi, nañ wax ak seen jëkkër yi nga xam ne téyewuñu seen yëf yi, fu ne ñu jàmbax ko fa. Mais lan la? Mais jigéen la, elle n'a rien fait de mal. Mami sama doom la de, arrêtel yow moom nga wax. Mami dafa rafet, elle est très belle. Luy problème bi léegi? Takk jabar crime la ci digg réew mi? May leen ñu jàmm, bu leen ma yëngal. Xaaral ma coupé, wallaay balaa ma fee wax ay bal. Bu leen ma merloo.